Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
400 millions tapotage. Xale ya def ful ñëw. Bët yaa ngi jooy. Xale ya def ful ñëw. Ñu daal di jël ñaari super bi jógee jëpp yëmbal. Kan demal nga jël sa commande bi, barki Seydina Muhammad, maa ngi dee. Xaar leen ma ñëw.
Rox na ko dëgg fa Yàlla, ñaari côté yëpp a jaay na, génn ci lii nga nekk. Fatima Tandia, Maam Ndiaye jaay na, Mama jaay na, nan waxante dëgg nag.
Ñoom ñaar ñëpp jaay nañu. Te ñoom ñaar ñëpp xoolal lii la lii ñuy defar sa marketing la, day tax xale yi gën a jënd. Ku nekk di gën a xëcc di jënd.
Ñoom sax ñoo jaay, ñun ñii ñoo pet, ñun ñi nga xam ne soqeekoo guñu vraiment, ñoom ñoo jaay, ñun ñi jaay ñu dara. Ay waay xale may la ñu tuuti ñu jaay vraiment.
D'accord. Non lii
C'est le Sénégal qui gagne.
Non lii tey, non lii tey dama doon saw. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye mooy sa barki yonent bi. Maam Ndiaye bu jàngoon day, Maam Ndiaye bu jàngoon du gudd fan, day dee. Maam Ndiaye, barki Yàlla, bu jàngoon, ah, barki yonent bi, du gudd fan. Xam nga da ngeen di jël ay super pour yëpp ci xale yi, solal leen ay tiset. Dama leen di wax carte gi ni mu demee. Da ngeen a jël ay tiset yëpp ci ay xale, ñey jóge yëmbal, ñey jóge croisement Ngunjaan, xale yi sol ay tiset. Maam teel a ñëw ci marché bi lal. Xam nga lal na plus de 3 heures de temps, ngeen di maquillage lantaak, ngeen di mise en pli, di pose seeni xew. Maam di jël rek di dugal ci nafa gi, di jël di dugal ci nafa gi, di jël di dugal ci nafa gi, ngeen di maquillage muy dugal ci nafa gi, ngeen di soli daal muy dugal ci nafa gi, ngeen muy dugal ci nafa gi, di dugal ci nafa gi, di dugal ci nafa gi ba ngeen ñëw. Laataaka bu nga maa ni di installé, mu lalli ay darabam rek ne avant police yi di ñëw, parce que maam fi mu lal dañuy tere ku fa jaay. Avant police espagnol yi di ñëw pour lalli ay daraawam, maam lalli na ay dara buub xaalis bi dem ak moom. Kan laay kan man mi? Non Non, déedéet déedéet, maa ngi wax.
Ah.
Est-ce que yow Cerise demul Rosie? Rosie, lii tey dama doon saw. Kii nee na Rox jël ma s'il te plaît. Kan laay jël? Ah, man dinaa leen fi jël tubaarikàlla. Fii kay tey moom ku ma xamul moom doo fi yéeg. Tey moom ku ma xamul doo fi yéeg. Ngeen jàpp benn nit di ko xeex, yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen jóg. Xanaa xamoo Yàlla bëggul loolu.
Sénégalais nag léegi nag xool leen yéen nag, xeex yi nag war naa doy nag.
Bàyyi leen.
Yàlla, ñoom ñaar ñëpp suñu sœur lañu, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu, ñoom nañ leen jàppale, ñoom ñaar ñëpp ay femmes braves lañu, nañ leen jàppale ñu liggéey.
Man de tapote ma jaaxal. Ma ne ko ci tapote yi laa wax mbete waa kër Bobaan.
Dëgg la, def na erreur, mais après pare na ci chaque jour nee na leen.
Moo yéen du ngeen ñu may suñu jàmm. Ku def erreur taxaw ne leen baal leen ñu, ngeen bëgg ñoo rey, ngeen bëgg ñoo may ñu jàmm. Yéen may leen ñu suñu jàmm. Fii ñëppay juum. Moom sax am na grandeur taxaw na leen baal leen. Man mi toog wax ay bal nag, man damaa génn na leen baal leen ma.
Wax dëgg léegi nag war naa jeex nag ñun.
Vraiment nag war naa mën a jeex nag, ndax tey wax dëgg Yàlla nit ñi kontaan nañu, ambiance nañu, jaay ngeen vraiment, na wax ji jeex nag, ñu gas ko suul ko nag. Vraiment bu dul dara ay xarit ngeen woon, na rafet rek.
Mën nañoo juboo, waaw, na rafet moo gën. Lu ñu sekk amaana yéen ñi nekk seen ginnaaw téléphone yi, man mii sekkuma ko ñoom xaw ma.
Non non, bul wax loolu Rosie. Man arrangé wu ma parce que ñii xamuñu ay arrangement, ay baadoola lañ. Ci maanaam harmonie bi ma nekk nii, ci harmonie bii laa nekk. Rafet rafet la tutuma ay baaral amu, parce que xamuñu baaral boobu ba tey nit ñaa ngi baaral di ñuy gën a yokk. Fanta da.
Fu ma nekk mënu ma wax lu bare. Xam nga maam ban heure la taal? 2 heures du matin États-Unis. 2 heures du matin États-Unis la taal. 2 heures. Yow Babelo.
Waa kii di Serigne Nandite, sama waa ji.
Fatima Tandia wu jëm.
Waa Serigne Nandite, xanaa yaa nekk ci ginnaaw.
Mais
Taay leen yëf sarab ndayu bi xale rek.
Ajaratu Rox, yow tay sa xeetu communication fi nga ko aj doo ko wàccee tuuti ngir Yàlla.
Ah.
Ayow ñu fay la publicité, nga am ñu lay publicité gratuitement di ñëpp seen.
Waaw waaw, yow kon waaru woo yow kon ci loolu noonu.
Non, lii moom foog nga wàññi ko.
Ah, yaa nekk sama ginnaaw de.
Dama jaxasoo.
Yaa ne ma Ah, sama papa ji, yaa nekk sama ginnaaw.
Non, mais lii dafa ëpp. Dafa ëpp de. Gars yi ni ngi leen def nii dafa ëpp. Il faut nga wàññi dose bi tuuti, wàcceewaat communication fi nga ko ak nii niveau bii gars yi xamuñ loolu de.
Ah, sama papa ji de, niveau bi ma nekk yow yaa ma fa teg. Yaa nekk sama ginnaaw de, yaa ne ma nii la ak nii ak nii. Yaa gis keroog publicité ba na nga ma ca.
Man dama waaru ba nga ko ajee ma gis gars yi di leen di xool, ma ne ah, Glam Travel nag juumuñu.
Ah, so sama papa ji mu ngi noonu de. Man de xam nga ne man moom yow rek man laay topp moom.
Xam nga Sénégal fi ñu waroon a comprendre. Amul benn influenceur bu bëggul a gis Youssou Ndour fii ci Sénégal, ba ci man mii tëdd fii amul. Mais ci yow la Youssou Ndour dem nag yéegal la seenam, présenté la tubaab yi.
Dëgg la de, barki Seydina bu xam ne.
Amul ku ko bëggul gis, maanaam bës ci Sénégal ak Afrique mu ngi yem ci Youssou Ndour.
Dëgg la.
Daf laa teg ci public bi, présenté la tubaab bi ci anglais, ma di ko dégg.
Waaw, loolu nag doo ma ko tekki laatal pour man ma gën a comprendre.
Xoolal, daf laa xam nga da ngaa bëri kersa.
Waaw.
Mu xàcc la ba nga ñëw nga dugg 1960 di jalgati, kenn xamut la ngay def rek. Youssou Ndour na leen kii ngeen gis nii. Jigéen la, dama woyoon benn woy buy jàmm ak boole nit ñi. Nit ñi fàtte ko, influenceur bu mag la Sénégal moo ko yëkkatiwaat ba nit ñi xam ko. Tubaab yi di la tàccu di photo ak yow.
Ah waaw, keroog kay moom minute moom wàcc na moom, wax dëgg Yàlla.
Tubaab yi soo demee nag laajuñ la autobiographie pour nga signer leen ñu nekk Youssou Ndour.
Barke Seydina Mouhamed, am na ñu may dégg bi ma génnee ñoo ma ko doon wax carrément ba ci vidéo bi ma dugal, benn tubaab moo ko def yónnee ma ko ne ma kaay mu ngi nii, man maa la ko vidéo.
Nii noonu la demee ne léegi nag yow boo nekkee level boobu. Da nga foog ne Glam Travel xamuñ ko. Xam nañ ko de, moo tax dañoo sonn bala ñu laa jot nag, amul fu ñu jaaru.
Ah.
Bañ ma njëkkee contact dama leen ne kooku dof la moom, kenn xamul lu mu bëgg, lijjanti leen ko seen bopp.
Ah dëgg waa, léegi xanaa kon beneen bi nga xam ne yow yaa ma ko lijjantil waatal, xanaa boobu kon bu pib ba génnee kon dëkk bi yëngu.
Non, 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 li ma bëgg nit ñi xam ko mooy ku bëgg a siwal ci réew mi right now bu ñëwul ci yow mu ngi ci erreur. Li man moom su ma wax du bari. Ku bëgg a siwal mbir ñëwut ci yow mu ngi ci erreur bu dul jeex. Parce que dafa am nu Wally di communiquer te nit ñi duñ ko seetlu. Mu am nu Youssou Ndour di communiquer te nit ñi duñ ko seetlu. Mais yow Rox, right now soo yëkkatee kenn dafa am ñu ciy jàppandoor di mel ni luy contre te pourtant contre gis nga man dama koy wax, man damay bëgg 72 heures tappaas naa fi nit ñi ba sonn, kenn xoromalu ma, kenn faalewu ma. Gis nga internet lu négatif amu ci, positif rek a ci am. Tey ñi bari ñu ngi doon jël sa photo, sa vidéo pour ñaawal la, loolu leen ci jublu, pour caricaturer la. Nga toog bam yàgg génn sans filtre nga gën a jongo ma, ma ne waa xale bi moom lii kay moo tax mafaal doomaraam ji doon ko may gaynde application yi. Xaw nga rey mafaal watkat bu amul dara.
Te ba pare Ba pare père, xam nga tey affaire bi su ma ko dugalee woon noonu rek du am buzz.
Di jëf. Non, fu muy amee buzz?
Waaw kay.
Du am buzz de, mais waxuma la loolu sax, mais Glam Travel bi ñëpp leen xamaat. Xam nga ne ñu fa daan dem den daan am complexe, dañuy dem xotti ba pare ñëw naan dañoo naan ay su lii ak lu kenn xamul.
Dëgg la.
Mais yow yaa leen defal positif, maanaam publicité bu positif. Xam nga ma wax la dara di nga ko bàyyi xel. Am na ku demoon Glam Travel. Bi mu ñëwee lu mu wax dafa métti, su démb doon tey du ma ko def. Xam nga pub boobu baaxul.
Tey rek maa ngi koy gis muy yàqaat naan maa ngi waxaat ci chirurgie bi bu kenn.
Xam nga loolu baaxul. Léegi loolu bu doon Allemagne den lay porter plainte.
Dëgg la. Ah.
Yow yaa dem xotti lu sa taat, ñu xotti la nga ñëw di leen contre, mais yow sa bos da nga assumer loo ñi koy def. Non, sa xeetu communication man ci kanam tuuti maa ngi taal foog ma jàngat ko réew mi foog ñu dégg loolu.
Tubaarikàlla, ah sama papa ji nag di la sant di la gërëm, sama communication nga di ci jàpp bu baax. Waaye tey tubaarikàlla jaaxle woo tey ci doomu Pikine bi ni mu teelee ñëw lal bopp bi xaas ba pare dem yoonam, bàyyi ñoom ambiance beeg tapotage yi.
Kan si?
Wala yow seetaanoo sànq laay fii?
Mame Ndiaye Savon.
Waa.
Kooku di doomaraam. Nee naa leen ku koy xeex yaa ngi ci erreur. Loolu neexut de Rox, kaay ma wax la dara te déglu ma bu baax. Gis nga sénégalais yi ñu ngi jikko yoo xam ne ku ko xamul yaa ngi ci erreur. Man Cheikh Ahmed nag Yàlla daf ma dimbale ma jóge koo Gàmbi Di ab Gambien ñëw Sénégal xam leen ba pare jàkkaarloog ñoom ne dama leen a xam di dund ci ñoom te mënuñu ci dara. Nga xas ma, ma def ko mbégte. Nga saaga ma, ma def ko mbégte. Nga bañ ma, ma def ko opportunité. Taxaw seen biir na leen nitu intérêt la. Te ba tey dama koy ndamoo di ko bàkkoo.
Waaw.
Nag Maam Njaay mii ñu bari di ko xeex bañuñu ko, bëgguñu keneen. Moom moo leen déranger. Ngemb bu ñu ngemb xoolal Jaara Vaas démb la ay audioom génn ñu cottal ko normal. Waaye karta gi fa muy neexee rox ay quelques mois ci kanam. Di nga gis sénégalais ku ne tas sa sabar naan biñ nangamee sa ndey ñoo la jàppale ñoo la ngemb fenkat nga sàcc nga li xew yëpp ñu ngi koy xam. Mais dañuy gis dëgg gi nëbb ko mel ni gisuñ ko. Léegi nag Maam Ndiaye mu ngi mel ni dafa daanu fan yi ah. Mais loolu mooy yëkkate koom ci kaw.
Merci, jërëjëf.
Xam nga vélo pour nga dem benn tànk bi faaw mu des ci ginnaaw bi des ginnaaw moo la yóbbu kanam.
Dëgg la.
Fi mu nekk joojoguloo xam nga tabax na état am def communication bu kenn attanul mu ne pat ak intellectuel am di dem yoonam. Maam Ndiaye sénégalais mel ni den koo contre di ko attaqué mu gën a baax diw dàqa jaay gën a jarle téye boppam. Léegi nag ci kanam tuuti tuuti sot yomb na waaye bëgg nit di ko jàppale te Yàlla tax a jafe. Nit dajji bal nga jënd ko benn yoon mu jeex looloo ko yomb sa yaramay tàng rek nga def ko.
Dëgg la de.
Waaye sax ci di jënd comme ni ñuy jëndee diwu maam. Sax di jënd comme ni ñuy jëndee diwu joojo lii moo jafe. Loolu nag li soose yi naan ni boroo mammee kooma tuulaa bu ko long ca kanam la ñuy xam.
Dëgg la.
Kan mooy jàmbaar ak kuy yambar. Maam du jàmbaaru nonsense yi. Maam jàmbaaru fàkk tëdd la te ci kanam lay leer.
Ah waaw.
Léegi nag li xew nii.
Waa.
Pour kokkali maam la mais pas pour jàppale kenn. Rox man boo ma doon jàppale. Danga may jàppale ci ba ma amee problème maam di ma jox xaalis ci ngay ñëw jox ma sa xaalis. Waaye doo xaar ba ma joteek maam nga ñëw ne danga may jàppale loolu danga may sotle parce que maama la neexul.
Voilà.
Li xew yépp xam nañ ko maa ngi toog di seetaan rek. Waaye dafa nekk ne mbiri jigéen boo ci duggee rek tuuti. Waaye ñoom ñi seen bopp xam nañ ne mbir mi dëgg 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 nekkul ci tapotage yu bari. Yow ki ëpp Fatou Ndiaye du ma la ëpp
House of Zealand bu kii bobaan.
Ba xaaral rek balaa House of Bobaan bi Fatou Ndiaye moo la ëpp abonné mais bu rëkkee live nga rëkkee live du am dara. Dafa am ñu moom ay abonné ci TikTok bi ngir ay vidéo am ñu moom live yi am ñu moom influencé nit ñi. Fi nga teg sa tànk nag ci internet bi nii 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 li lay wan ne baax na rek Rox mooy feek yaa ngi déranger rek baax na bis bu ñu la ne ndeysaan baaxul.
Dëgg la te fan yi macha Allah contrat yi na dafa gën a yokk papa ñaanal bu baax.
Waaw, ndeysaan ak neen ko Non fi mu nekk nii bu ma ñaanee damay ragal Mafal jooy ba wadd.
Baal ma faal, baal ma faal sama waaj.
Mafal du ma ko bàyyi ma koy du ma ko bàyyi man xoolal képp ku réglé wul di la doxaan dina doxaan yaayam.
Bàyyi ma
Awma ci benn
Man de xam naa ne nag danga maa bëgg a lambal waaye temps yi nag ma la waxee nag ah temps yi nag gëj nañoo waxtaan naa la wax temps yi sama far bu bees bi.
Non du ma la lambal de mais yow xam nga lu la Yàlla nattoo.
Ah maa sonn lii.
Ñi tekkiwu dara ñooy ñëw naan yow leen nopp te xamuñ seen bopp.
Barki Seydina.
Ku fekk Mouhamed rek bañam yu bëri yi mel ni bale woon ak naa
Ah commencé ti nga baal sama père Christian barki démb la nga fi may gaynde gu rëy.
Gaynde gi yàgg na koo dajale de temps yi dafa daanu.
Ah bàyyi sama xarit bi waaye bàyyi li.
Mais Mafal application yam doon mayee gaynde ba ma ko weeree la application ba yàqu mayeetul gaynde.
Non xoolal wuyu ma moom moo ko bëggul rek nag waaye gaynde gi ba tey papa yaa ngi fi baal sama jëkkër ji iñaan nga solo ku ma bëgg a tax nga yàqal ma ko.
C'est que yow benn problème nga am mooy da ngaa mën sa nit.
Danga maa gis nga.
Xoolal sa nit day daanu sa doo bëgg ku ko tudd. Maa ngi fàttaliku benn bés.
Nii la may
Am ku ñëwoon fii naan la sa papa cuucu bi génn nga ne oh bàyyil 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 boobu bàyyil boobu.
Waaw bàyyil boobu ma kenn ci la tudd ma ñu wax
Léegi nag yow sa nit bëggoo ku ko tudd waaye dëgg-dëgg sa gars yi seen gaynde yi réer na ci TikTok bi.
Ay déedéet gaynde yaa ngi ñëw keroog rek may na ma gaynde gu nganda ngant ba tey gaynde bi.
Mais waxal ma waa Glam Travel. Neen fay ndax yow leen fay nga recruter gratuitement.
Neen fay.
Tubaarikàlla sax yeneen ak yeneen judduwaat na fa de papa, damay demandé te xoolal pib boobu xam nga kañ la, depuis mois de août laa ko def.
Mais bis bu baax nga doon seet.
Depuis août laa ko def. Léegi bi ma demaatee nii damaa rëkkaat yeneen ak yeneen yu bees. Léegi nag nañ génne boobu. Léegi ñoom dañ buñ toogaatee dans 3 mois 4 mois dina am yeneen yu génnaat.
Mais lii daal c'est pas le marabout, c'est Dieu.
Waa sëjë nag mu ngi noonu de. Te ba pare nag ndeysaan Glam fi mu toll boo xoolee abonné yi yéeg na. Parce que dañoo jël vidéo bi, dama ne ko moom mu dugal ko, moom moo ko njëkk a dugal, man ma mel ni yëguma ko.
Bañ a yëg.
Léegi bi mu ko dugalee ñu ne yaa dugal nañ vidéo am te yëgu ko, ñu yabal nit ñi ca page ba. Papa nag sama papa ji yàlla na la Yàlla lafal ca yaa intelligente.
Bañ a yëg. Bañ a yëg. Yow boo ko yëgutoon, boo ko yëgutoon sa image la, bu la neexoon nga ne leen génnee leen ko.
Cey Non, doo nit. Doo nit. Lépp nag moom la, moom moo nekk ci ginnaaw.
Mais yow rek Yow rek yaa leen defal message bi ma leen yónnee démb waa Glam Travel.
Aha.
Dama jël suma taa bind ko normal.
Dëgg la.
Ma ne leen ne am na ñu fi jógee dañuy làqatu, am na ñu fi jógee dañ leen di contre, mais kii deful ba pare siiwal leen. Ba pare encouragé client yi. Kii mooy le meilleur, na ngeen jàppanteeg moom.
Ah, dëgg la de.
Na ngeen jàppanteeg moom. Live bi nag léegi moom sa 30 minutes war nga koo yokk. Gars yëpp ñu ngi jooy ne da nga ko war a yokk.
30 minutes amatuma jot, xam nga temps yi damaa commencé lekk sama xaalis ci TikTok bi.
Waaw, dégg na yaa ngi vacances lu neex.
Maa ngi lekk sama xaalis, moo tax léegi dama leen di ñamal tuuti rek bàyyi fi coow li wiññeeku dem duggaat. Waaye tey ajaratu Maam Njaay dëbb na réew mi de, sama sëriñu naan.
Kenn day moom, kenn day moom.
Ah, réew mi daanu na wax dëgg Yàlla. Mbumbaayu ambiance ul encaissé na xaalisam dugal ci.
Ba pare nag Ba pare nag ambiance ak yuuxoo nit ñi di la xam nga man lan moo ma jaaxal. Yow yaa ngi jaay, yaa ngi gërëm ne kii moo la may lii, kii moo la may lii. Maam du gërëm ku ko may, maam day jaay rek dem yoonam. Neen bàyyi naxante bi, neen bàyyi naxante bi, xam ne lu bari amul njëriñ. Waaye nag léegi tey rek yàggatul, ñu ngi ci lan novembre, ñu xaar ba boori mai, boori juin, ñu xool nan lay demee. Sénégalais wër rek jàppale nit ñi te Yàlla tax mënuñ ko. Bu doon loolu ku ne jàppale sa mbokk. Bu doon jàppale nit moo leen ñor, kenn ku ci nekk am na koo war a mën a jàppale.
Dëgg la de.
Mais duñ jàppale seeni mbokk, jàppale wuñ kenn te Yàlla tax.
Dëgg la.
Sénégalais bu leen ne ndeysaan, ndeysaan boobu da koy jël atu pour ëllëg mu xasee la ko.
Dëgg la. Ba pare nag papa, damaa jënd 20 blouson ci ajaratu Maam Ndiaye Savon pour may ko sama abonné yi 20.
Démb Yaa gore.
Mu ngi noonu. Léegi nag keneen, waaw, keneen tamit ku taalaat tamit na nga jënd rek, du noonu nga jënd ca ka nga bëgg a jënd, bu ko defee dina gën a baax.
Yaa mën. Léegi nag yow Comme man maay seen maam, yow yaay seen yaay.
Waaw.
Léegi man sas ma loo bëgg ma jënd ko rek ma yokk ko ci nga may ko suma sëti.
Waa léegi papa yow jëndal, bu ko defee yow moom jëndal 30 parce que yow boos nga. Jëndal 30.
May ma nii, may ma nii, loolu dama koy def nu mu gën a gaawee, loolu du xaar yow.
Waaw. Léegi sam papa jënd na 30, man jënd naa 20, muy 50 pièces ci ñun. Xanaa réew mi yëngu na ci ajaratu Maam Ndiaye Savon.
Waaw, ku mën rek na def.
Ku mën rek na def. Waaw.
Waaw, ku mën daal.
Ku mën nag defal, ñun nag li ñu yor ñun loolu lañ gis. Gisuñu leneen.
Waaw, te ñoo ko moom nag, du sponsor.
Ah, ñoo ko moom de wax dëgg Yàlla.
Du xaalisu sponsor de.
Waa keneen tamit ku mën tamit rek, képp kuy taal live comme ñu ni tamit mën nga def tam comme nii nga jàppale, xam nga jàppale tam day xaw a ànd ak dara. Newul ci ay wax nii rek ba mar.
Waaw.
Waa éléphant Dubaay bi tam wax leen ko tam mu jënd, nee leen ko na jënd bu yoree xaalis.
De kaay nag de am na ñoo xam ne wax leen man bu wax jeexee mënatuñ dara nag xarit.
Ah, nañ jënd du jënd.
Ah non, bul dugg foofu, foofu du baax. Bul dugg foofu.
Man maa ngi ñëw léegi tubaarikàlla Wave. Yéen ñi fii wax ay waxu King Saliou. King Saliou ñëpp lay jàppale. Man mii jëndal na ma fi billet, wax dëgg Yàlla jëndal ma fi billet waaye
Moom benn ñaata lay jaayee li muy jaay?
Benn 10 000 francs.
10 000 francs, 300 000 la. Maa ngi koy weef léegi yónnee la capture.
Waa léegi man, waa léegi mu ngi noonu, man tam ma teg ci 200 000, kon muy 100 000 ci ajaratu Maam Ndiaye Savon ci ñun. Sama tim ak waa tim Serigne Nandite, Serigne timu Serigne Nandite.
Waa jàppal. Maa ngi fii Tim Rox.
Ah.
Maami Luka.
Ah, mu ngi noonu.
May ma nii ma yónnee la suma capture léegi, mu nekkuma ci wax ak suba la ngoon ak gannaaw suba. Maa ngi laal léegi capture bi yónnee la ko.
Waa léegi Am nga Wave bi?
Maa ngi amee wéef bi, non wéefam moom laay woon nii.
Moom waaw kay waaw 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 noonu man moom xaw ma Wave am, xanaa nga xool rek bu fu wala bu beneen.
Maa ngi koy woon nii sax mu ngi sonné. Yónnee ma wéefam. Wéef bi ma ko war a dugal. Non, man xam na xaw ma numéro fu maam ci boppam laa xam numéro.
Waa léegi yow jëlal numéro am, yow nga dugal ko ci, man tam maa ngi ñëw dugal sama 200 000 léegi.
Maa ngi koy dugal léegi, ma yónnee la capture bi, wax ji jeex.
Waaw, léegi.
Jeex na, yéen doxal leen xale yi seen papa ci suuf.
Waa Kontaan nañ papa Serigne Nandi te jërëjëf.
Rocc rek jam.
Waaw, ku dee sa yaay juraat, jërëjëf. Kon nag mu ngi noonu léegi nag, macha Allah, mu ngi noonu.
Maman Vulgaire ñi ngi teralaate ay fleur rek. Ñi topp Maam Ndiaye, yéen a ngi teralaate ay fleur rek. Xanaa ñi topp Maman Vulgaire nekkuñu ci live bi, teral ma fleur.
Léegi tubaarikàlla.
Génne fii nga dem fële.
Comme léegi Waaw, tubaarikàlla, Télé Sénégal ak Canal.
Yaa ngi salu rek.
Ñi topp.
Jëlal leen ma waa kër gi, bu ngeen fi séenee waa kër gi rek yéegal leen. Léegi nag tubaarikàlla, macha Allah, comme léegi yëf yi dafa toll ba ku nekk fa nga féete nga féete, nëbboo ko. Kon man it jamono ji bu ma toogee naan damay nëbba toog damay rafetal, kon duma gor. Ragal féete day xañ a wërsëg. Lii ma wax nii, lii laa wax te man la engagé. Ku mu metti nga désabonné tey, ku mu metti tamit nga jëlaat nga taf ma nga 72 heures, parce que mbir dafa am fu muy toll. Wax dëgg Yàlla yonent bi nag, comme ñenn ñi dañoo dem toog ba fësal seen bopp, kon man tam aw ma dara lu may tiit, aw ma dara lu may ragal. Kon nag ñun Pikine lañu dëkk, xuuge xuugee mbokkam, c'est de la pikinité, du dëgg. Léegi nag kon ñun ñoo jënd, man jënd naa 20 blouson ci ajaratu Maam Ndiaye Savon, may ko sama waa tim. Loolu après ñoom Rosé ak Julaaw ak ñooñu dinañ ko kii. Serigne Nandite jënd na 30. Serigne Nandite nag ay yosam moo xam ci tim bi la koy maye wala moo xam waa timam la koy maye Nandite yi, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu. Loolu nag la ñu am, bu ñu kenn concurrencé kenn, geste la rek, concurrencé wu ñu képp tamit. Ku mën a yéene sa nit ay millions tamit nga def ko, mais ñun li ñu am rek moom lañ def, te ku nekk li nga am ngay dugge marché, du dëgg. Moo xam blouson, moo xam robe la, moo xam lu mënti doon, du dëgg. Ay King Saliou nag bu leen ko fi teg, boo leen di comparer da ngeen di comparer lu comparable. Man bu leen ma comparer King Saliou, ku ne xam na ne King Saliou mooy number uno. King Saliou millionnaire la, te man jigéen laa rek, yor sagaru salaire, yor sama ñaari doom. 200 000 yi sax da mënuma ko, dama koy génne ba pare rek, xam naa takk buum xaru. Waaye nag yéene la rek, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu. Kon bu baaxee ñu dem, dafa mel ni DJ bi yéeg na. Aku sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waa ajaratu Télé Sénégal, merci beaucoup vraiment ci fleur yi.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Fatima Télé.
Fay nañ la.
Ah, trop macha Allah, defati nga, da ngaa mën sa nit.
Aku fay naa la, Roro fay naa la.
Aku ça va bien.
Waaw.
Tata Fatima nuyu naa la, yaa xarit.
Mu ngi nii. Lii nag ñu def nag moom, bu la neexul nag, wax dëgg Yàlla, bu la neexee nga taal sa laay, mais ñun nag saagawuñu kenn, te yéen tamit ki ngeen bëgg ñun accepté leen nañ leen ko. Ñun tamit wax dëgg Yàlla, bu ngeen man sax man laay wax, ndax man la engagé, ndax sama tim bi am na ñoo xam ne man ak ñoom bokkuñu sax yoon, mais teewul ñoom ñëpp ci sama njaboot lañ bokk, te nangul naa leen ko. Man tamit nangul leen ma. Kon nag jarul ay récupération di saaga. Kon nag jarul, parce que nag defuma fi dara lu aay, waxuma tam dara lu aay, parce que yéen it da ngeen a bëgg seen nit fësal ko, ma d'accordal leen ko, accepté leen ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, yii ngeen ma ciy wax yëpp jaru ko, du dëgg. Ah, nit dong laa. Yëf yi kay nañ ko teg rek ci yoon, te mu bañ a am kumba am ndey ak kumba ñàkk, kumba amul ndey. Am na ñeneen ñoo xam ne tam dañoo yor seen panel comme man, te teewut fa ñu ñoom la ñuy def nëbbuñu ko kenn, ñu ngi koy def di ko fësal. Léegi Rox tamit bu fësalee, wax dëgg Yàlla nag wela maal. Man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo. Xaju Pikine sax moo ma gënal tubaarikàlla yenn nit ñi. Xaju Pikine laa la wax, moo ma gënal yenn nit ñi. Ku nekk fa nga am ngay tiitaroo. Je suis pikinoise, fière d'être pikinoise. Dominique laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Du ma gis doomu Pikine nekk si TikTok bi ñu koy toroxal ak defe yëf, ma nekk fi naan damay rafetal. Rafetaluma. Je suis Pikine 200%. Je suis Pikine 300%. Maa tey lu ma dem bay def, maa tey lu ma dem bay wax, maa tey lu ma dem ba di ko waaj a imaginer sax, maa tey. Xanaa leer na léegi. Est-ce que le volume est bon? Waaw kay, mu ngi noonu. Léegi aku mu ngi noonu, ku bëgg a siif na ñëw mu siif, dëkk bi yëngu mu neex na, dijjee bi ñëw animel ñu tuuti, du dëgg, réew mi yëngu.
Très bon, sama Sama xol sedd na nii.
Waaw.
Dangaa mën sa nit, bu la si kenn mere, xam nga dangaa ñaaw yaay nag. Léegi ñu jël la naan laa lu tax far, te dangaa war a far ndax ñeneen ñi far.
Xoolatuma loolu. Ah, ñeneen ku ci nekk far nañ fañu far, ñu ngi jël seen nit di ko doole, di yëg laa ay fam ak di ko doole. Léegi man kay su ma toogee nii nag nekkuma gor, ak man kan laa war a mën a ragal sax, wax dëgg Yàlla yenent bi. Xam nga mbir day am fu muy toll. Rafetal naa nag ba sonn, mais comme yëf yi comme geeru mbaam la, Xam nga mbaam yat la xam. Bu ñu tollee nag ci heure génn yat, day tax nga génn yat rek. Mais teewul nag sama waatim bi am na ñoo xam ne fa leen neex fa lañ neex, te loolu respectel naa leen ko, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ku nekk daa rukkal sa rukk te ngeen bàyyi nag rox. Rox nag du sujet bi, rox du débat bi, mais ku ci bëgg ay vues rek rox ngay récupérer. Mama naa Allemagne ñok ñok ñok, mama naa Allemagne ñok ñok ñok, te pourtant Californie ngi fi, éléphant baa ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi. Dem leen ngeen récupérer tam Kali, ne ko lan moo tax nga defee nii ak nii, parce que Kali fi mu laal da leen a arrangé. Moo tax léegi rox xëy na fi mu laal arrangé wu leen, mais man ragaluma wéet. Moo tax fi mu toll yéen ñëpp da ngeen di bëgg a acharné wu si man, yéen ñëpp da ngeen di bëgg a kii ci man, mais nag nekk leen ay nandite, respecté leen ma. Bu dee yéen kay da ngeen a yemale ñëpp si TikTok bi, warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Evish, merci beaucoup. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, lan moo tax léegi man ma nekk dëmm bi? Lu tax ngeen naan ma lii? Parce que fi ma nekk arrangé wu leen. Il faut nag ngeen nekk démocratique, wax dëgg Yàlla. Il faut ngeen nangu comme man ni ma leen nangule. Waaw, mu ngi noonu aku siifal.
Ah vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, defoo fi lu ñaaw de, saaga woo fi kenn, dooroo fi kenn, xasoo fi kenn. Ñëpp a jël position, yow tamit nga jël su position rek toog su ruq. Léegi kenn ku nekk na toog défendre ki nga xamante ne moom la bëgg, mu toog su ruqam défendre ko. Bu kenn saaga kenn, bu kenn xas kenn rek, Sénégal jëm kanam, dëkk TikTok bi am jàmm. Kenn ku nekk nga toog fi nga toog, ki nga bëgg nga bàkk ko, waxal ko yu baax nekk ci moom. Jeex na, kenn bañ a xas kenn, kenn bañ a saaga kenn, parce que kenn ku nekk jël parti pris. Waaye ñoom nag dañoo bëgg fi nga xamante ne ñëpp foofu lañ ànd, yow nga ànd fa par la force. Mu mel ne yow présidente nga wala lan la, di lay forcer fii nga war a xool fii fii, di la ko forcer. Affaire bi dafa mujj metti.
Dëgg la nag, te ba pare nag wax dëgg Yàlla mënoo am ndam ba pare mer, parce que mënoo leen a am ndam ba pare. Macha Allah, yéen a gagné, ñu ngi leen di féliciter. Yéen a am 400 millions abonnés, on vous 400 millions tapotage, on vous frisé. Mais nag bu ngeen gagné tam da ngeen di nag sportif, mais yéen ngeen jël ndam li ba pare ngeen wiññeeku di saaga nit ñi ba pare mer ni énervé. Kon c'est quoi le problème? Wax dëgg Yàlla, c'est quoi le budget? Ah, boo meree boo gagné kat nag da ngay relax naan ndox. Ñun ñi perte nee ngeen dañoo perte dem Finlande, ñu ngi nii relax di wax normal, yaa ngi dégg, di jënd li nga xam ne suñu doole foofu noonu la yem. Léegi nag saaga yi ngeen di saaga nii, lii bu yàggee day mel ni sax ah mu ngi noonu. Mer gii ngeen mer nii di wër ci live fu jàmbur yi di wax ay nonsense, est-ce que tam du ngeen naan glace? Ndam kat boo ko amee nag da ngay firi ankay. Mer ngeen kat nag, ndax yéen a ngi wax ay bal nag ci live yi, yéen a ngi wax ay bal de. Fi mu toll nii bu ma taalee, bu ma paree nii ba xool ci sama commentaire la ñuy dem jubali ji wax ay bal. Mais man bloqué wu ma kenn, damay ñëw rek supprimer, jàpp sama ñaambur toog. Bu ngi noonu. Kon nag na ñëpp nekk rek sportif, kenn du jël pied ba pare di énervé. Ah, on peut être première place énervé comme ça, c'est quoi le problème? Waaw, yéen kay tubaarikàlla dem ngeen salon, am ngeen 800 millions tapotage, indi ngeen seeni bongo maan, indi ngeen seeni lépp, gañe ngeen, xale yi ñëw nañ ci place bi. Mais léegi kon lan ngeen di mel? Maam moom dafa teel a xëy, maam mu nga taal ca une heure di roppat yi fi di dugal ci nafake, di roppat di dugal ci nafake, di roppat di dugal ci nafa gi. Ngeen dem salon di puudaru, maam di roppat di dugal ci nafa gi. Ngeen di tubaarikàlla di boobu maquillage di babilis muy jël di roppat. Yéen a ngi dégg, bi ngeen ñëwee fekk ngeen jël na xaas bi yëpp, ngeen ñëw rek mu laali dara bam dem yoonam. Waa léegi kon nag uwe la maar, ku nekk kay jël nga sa wërsëg, te du kay cadre jaay la woon kay, ku nekk jaay nga. Ñi yéene kay nañ jënd. Yii nii ngeen def rek, bu ngeen jëndoon ku nekk rek benn benn seen commentaire yii ngeen soppi ko xaalis, soppi ko 10 000 wala 5000, barki Seydina Muhammad mu gën a neex. Bu ngeen jëloon seen commentaire yi ngeen soppi ko 1000 francs wala ngeen soppi ko 5000 francs, ku nekk dem jënd, léegi ngeen def seen leader millionnaire wala milliardaire. Du noonu. Man mii sax li may bon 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 comme nii nii ma def, yéen ñi ñëpp di laay fal tubaarikàlla laalaake su yéen ñii laay fal tubaarikàlla laalaake, da ngeen di dem ngeen jënd ci laalaake. Laayif kat bi tam na dem moom tam jënd, comme éléphant bi nekk Dubaï, tapotage xaalis a ko gën. 400 millions tubaarikàlla tapotage 400 millions ci poste da koo dàq. Ni ngeen fa nekkee ay 40 000, bu ngeen defoon benn 1000 francs 1000 francs rek, loolu dina doon presque 40 millions, xaw ma 40 millions écrin. Léegi nag éléphant Dubaï bi na xoos kartam léegi mu jënd sax, bu dee njëgu 100 000 mu wéef ko léegi jënd ko may ko ay aboneem. Ndax wax ji nag wax dëgg Yàlla nit ñi dañ cee sonn, du dëgg. Fii kenn soxoru fi ma chérie, fii soxor amu fi. Ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg.
Ta Elisa sama yaay ji nuyu naa la.
Rox.
Waaw, sama yaay ji maa ngi lay nuyu waay. Borom Canada.
Waaw.
Ah, yëfi ka damaa bëgg ñu harmoniser ko rek teg ko ci yoon.
Yàlla baax na. Gis nga Fatima yaayu Maam Ndiaye ngi si kaw tey toog.
Waaw, yii moom fii la ko teg moom ci bakkan.
Waaye borom jaaro bi am na fu mu for de. Mook julaa.
Ñoom ñëpp man xam naa ko julaa yee gis naa ko de.
Mama
Bàyyi ko profilam de bu mel ni seen ci ngës. Bàyyi ko profilam.
No stress, Rox, no stress a ngi noonu. Merci beaucoup, no stress mi ngi ñuy teral rek.
Kan la soko no stress.
No stress.
Loo fi wut.
No stress. Waaw, yow no stress sama waa ji. Ah, Babelo de ay géeram lay waxal fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Mu ngi noonu, képp ku ngeen gisaat ku bokk ci kër
Waa Télé Sénégal.
Ay dañoo nandul man samay giir laay waxal.
gi ngeen jël ko. Aha, Babelo ay géeram lay waxal, wax dëgg Yàlla.
Tata Elisa, si loo nekk? Namm naa la de.
Fair play rek, nañ leen ko fair play rek, bu ko defee tubaarkalla dëkk bi
Maa la raw lu bëri.
Ci laa namm naa la lu bëree bëri. Man daal nëbbu mu ko, làqatu mu ko, Maam Njaay laa 100%.
Ba julaa ñëw, ba julaa ñëw.
1000% télé ma fille.
Yéen ba julaa ñëw waa
1000%, nous on a assumé.
Yow ba bàyyil ma julaak profilam bu ñaaw boobu, profil bi de comme ci ngeen.
Wallaay Rox, bul ko jël de, bul ko jël.
Julaa doyoo ma ko dara, julaak mbarakata ñoo gën a nekk ay saytaane. Ah, dañoo toll ci moment assumé de, assumé non vivant.
Ak Jeena.
Waaw, Télé sama doom ji, doomu ndeyu princesse Ndiaye, ñoom moom acharnement la. Pourtant télé commencement bi fee la nekkoon de.
Man Roro, man mosuma nekk foofu de. Man Maam Njaay kese, man Maam Njaay rek, Maam Njaay kese lay topp ak yow.
Danga naan rek mbarakate dafa mel ni moom dafa dëpp bestam. Ah, Serigne Nandite capture.
Thank you, Serigne. Thank you so much.
Ana Serigne Nandite, Serigne Nandite, Aywa, ay aywa, Serigne na yónnee ma numéro bi nga ko dugalee, Serigne Nandite.
Serigne Nandite.
Yónnee naa la ko, joxal ku la neex ci sa team, joxuma suma waa team, team Rox laa koy.
Non, danga may yónnee numéro Wave bi.
Yónnee naa la capture bi ci sa ñaari numéro yëpp.
Waa, jeex na, mu ngi noonu.
Léegi lii.
Waa.
Yow laa ko jàppalee ci maam, joxal ku la neex, bu la neexee sànnil, bu la neexee tuyal, sa bàyyee ko jënd.
Eh waaye ndaw Samba. Kon am nañ 50 pièces.
Loo ci def yaa tey. Loo ci def yaa tey, man maa ngay dem, nii la ñuy jàppalee maam ñun, ku mën na def.
Dégg nga lii.
Te bu keneen jëndaatee lu ëpp lii, woowaat ma, ma defaat lu ko ëpp.
Eh wa
Bu keneen defaatee lu ko ëpp, woo ma, man ma defaat lu ko raw.
Dégg nga lii.
Ñu seet kan moo mën. Ba pare nag capture yi di daw ni ñoom neen koy wane, bu fi kenn ñëw di rëy làmmiñ bu rëy, neen wane nii.
Léegi man wuyu ma, yónnee ma numéro bi, man tam ma wane sama capture balaa ñu naan dama ko wax ba pare te defuma ko.
Yónnee naa la ko WhatsApp.
Ah. Xaaral ma ñëw dugg WhatsApp génnaat.
Yónnee naa la ko Jeex na.
Na def.
Ku mën na def.
Suñu papa ji toj na fi.
Waaw, ku mën daal na def.
Gis ma la woon gaa nga baal ma.
Papa naa.
Merci Serigne.
Merci beaucoup Serigne Nandite.
Ñoo far, ku mën na def.
Jël leen bara boo leen ko mënee jël, s'il te plaît. Jël leen bara.
Dakata duy wax, wàccee leen ko, moom rek laa contre.
Wallahi.
Sama sëriñ bi def nga lépp.
Nekk fi, jël leen bara.
Dëgg fa Yàlla, ensemble yi tànnal leen ma 3XL yi rek man ci ensemble yi.
Déedéet, waa maamay am ba pare, waa mama doog a ñëw. Anta Fatima.
Da ngay xool partage bi noo koy defee de. Am na ñoo xam bokkuñu si. Bokkuñu si.
Waaw, léegi ana ñu nekk ci live bi tey topp maman Vulgaire, jëndal leen ma ci ensemble yi, ma bàyyi ba su maam bi, jëndal leen ma, jëndal leen ma.
Ana waa mama Vulgaire, ñëw leen. Waa mama Vulgaire, ñëw leen.
Waa maman Vulgaire, man yéen ñi topp nekk ci live bi nii.
Tapoteel la rek tata Babelo, wax leen ne tapoteel la rek.
Mais Babelo, ce qui est étonnant, fii live boobu dama live bële ñu jëndal la
Waa maman Vulgaire. Jëndal leen ma ci ensemble yi.
Doo si bokk de, yow moom doo si bokk Babelo. Partage bi bon, bye.
Woon sa live de ngeen ne tapotel leen, tapotel la, ñoom moom mën nañ tapoter waaye kat.
Laay lay la laa, waa maman Vulgaire ñoo dàq jënd ñëpp. Waa maman Vulgaire, jëndal leen ma.
Ana waa laala ke, ñëw leen jëndal ta Babelo.
Wala la.
Waa laalaa ke, ñëw leen jëndal ta Babelo, waaw.
Waa laala ke, mama nee na ngeen jëndal ta Babelo. 10 millions, kaay kaay jëndal ta Babelo.
Voilà laa ki kaa leen tapotel Tata Babelo.
Kii nee na ma gindal naa la trois. Waaw waaw.
Dama wax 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 ba xiif Elisa. Dama wax te ba Julak Jeyna.
Waaw waaw.
Yéen ci xanaa xamoo leen loolu. Ci ñëpp.
Waaw waaw. Jëndal na ma trois lu ci waay man.
Anamu.
Waa ñun wuyu ma, c'est que nag xam nga lan lañ war a non bu kenn comparé kenn. Yaa ngi dégg, ñun ak King Saliou, King Saliou li mu def loolu la am, ñun tam lii ñu def lañ am. Bu leen dugg sax ci wàllu concurrence, parce que wax dëgg Yàlla ñun concurrence wu ñun suñu yéene rek moom lañ def, moom lañ demee, concurrence ñu. Waaw, bàyyi leen lu nekk rek ngeen dugal ci concurrence. Waaw.
Jël leen Barakata, s'il vous plaît. Télé télé doo xool mbarakata ba xam nga jël ko. Mbara nee na ngeen jël ko.
Yow Rosie, luy wuti si barakata du wax du def dara ak lexe bi, bàyyi mu toog suuf
Mu ngi nii, gis nga.
Man ma yéegal xaritu.
Ah.
Waaw gis nañ ko kay rooro.
Mu ngi nii.
International.
Waaw waaw.
Waaw.
Thank you, baby Rox.
Waaw.
Ok.
Ñëw.
Mu ngi noonu, fii la suñu poche toll ba jamono neex.
Te 100 000 ci ngoon gi ci Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Waaw.
Ñoo ko jàppalee loolu. Léegi ñun am nañ fi 30 waa robe ak blouson rek, lépp rek lañ koy mélanger. Sëriñ naan di te jëndal nañu léegi ak yii, bu ko defee yépp ñu def ko mélanger mélanger rek. Léegi 30 pièces lay doon, ça dépend rek. Léegi loolu nag waa tim bi Rosie nag na nga gérer loolu nag, bu ko def comme daal yi nu mu nekkee 50.
Sëñ nante 300 la jënd, nga jënd 200 mu nekk 50.
C'est 50 pièces.
Waa mu ngi noonu, waa 50 pièces la. Léegi xool leen rek tim bi.
Madame Lo Babelo du
Waa tim soxor mu sor ak waa nandite, ngeen xool rek nan ngeen koy. Mu ngi noonu, ñi bëgg robe jël robe, ñi bëgg blouson jël blouson. En tout cas daal mu ngi noonu, yéen yéenay xam nan ngeen koy kii. Léegi nag mu ngi noonu. Léegi nag éléphant bi nee leen ko na jënd, éléphant Dubaay bi nee leen ko na di Wave mu jënd. Kii na soxor nga, ah damaa soxor, soxoruma de, xuuge xuuge mbokk.
Rox da nga kaa envoyé capture bi.
Ah ah.
Nee na ba xam da ngeen ko envoyé facture bi la wax.
Capture validation bi.
Lan mooy validé bi? Ah man de Wave naa.
Waaw, boo wéebee léegi.
Koo koy yónnee maam?
Boo wéebee capture bi da nga ko koy yónnee, waa da nga ko koy yónnee.
Waaw, loolu du dara, su ma paree nii dinaa ko yónnee facture bi.
Ñaari capture yi rek ngay envoyé ko bu yow ak
Amul benn problème.
Yeah, moom nga koy yónnee.
Bu ñu paree dinaa ko yónnee. Kii nii naan ma rok si soxor nga yow, balaa ngaa xam sama soxoraay tey ma amoon ay milliards, ma amoon ay milliards, Dominique laay toj def ko comme hôpital principal. Yaa ngi dégg? Man mi juddoo Pikine nga naan ma soxor nga, balaa nga koo xam joxoon ma ay milliards seet xuuge xuuge mbokkam di ku nekk fa nga dëkk kay fa nga dëkk. Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, luy problème bi?
Ba mu nar a defar nga nim hôpital biir Pikine.
Ah bu ma yoro soo ma joxoon ay milliards nga xam ne lépp dëgg la, Dominique laay toj def ko comme hôpital Dantec ala comme président comme kii. Su ma fi amaatee kettam ci jàkkay Pikine yi laa koy yóbbu wala syndicat foofu ma sëkk ko tubaarikàlla tëj foncier defar ba mu baax mu naan soxor nga.
Ndànk.
Ah vraiment, xoolal bu leen fi jël kenn nag di ko comparer ak di ko dóor ci kii naan nii man King Saliou sama frère la. Waaw, ba pare King sax nag wax dëgg Yàlla woo naa la ci ñëwal nga jëndal ma man mii ay blouson. Bu leen comparer, comparer leen ce qui est comparable. Mu ngi noonu, xam naa seen après yooyu noonu moom la ñuy def di jël kenn di ko jéem a dóor sa kaw, loolu ça marche pas avec Rox. Waaw, bu leen comparer kenn. King Saliou kooku millionnaire la, c'est le king of the King Saliou, kooku ñëpp lay jàppale, kooku kenn du ko comparer qui que ce soit, li muy def ñëpp la koy defal, nit ku baax la. King Saliou nit ku baax la. Man mii danaan ma problème boo am ma sœur nag bul sax inquiété wu. Nit koo xam ne la lu baax li muy def ñëpp la koy defal. King Saliou dafa baax de, sama frère la de, numéro mu ngi nii, dañuy déggante tout le temps. Moo tax bu leen jéem a sax dugg foofu, foofu du baax. Waaw, King noonu la mel, King Saliou noonu la mel. Ba pare King sax nag, King damaa bëgg nga jëndal ma, King jëndal ma gaaw, am naa soxla, loo ma may ma yóbbu ngewel. Luy problème bi?
Wax leen éléphant kii bi, éléphant bi na leen won validation. Éléphant bi na leen won validation. Éléphant bi validé na wala moom ñaata robe la jënd? Xeex bi kat carte crédit yi da ciy war a bokkaale mu gën a neex. Wala King Saliou mi ngeen bëgg a war a wute wale ba pare. Kaliphone sama chéri la, moo bébé d'amour, bandiraɓe salminima ko fof. I love you. Bu leen xëcc kii ah. Kaliphone, gros bisous mon amour. Bu leen fi xëcc kenn di ko comparer ak kii que ce soit, naan kaay leen kii la kii jënd na diw ak aw ma fi comparer. Bu leen ma comparer ak kenn parce que buñ amatul ay arme noonu la ñuy def, dañuy dem di xëcc kii diw rek, diw kese, diw doo nga la ñuy topp, diw rek. Comparaison amu fi. Kay éléphant bi nee leen ko na wane li mu validé ñu gis. Éléphant bi yow, éléphant bi de wuyu ma, jàppale nit ki neex na, mais danga koy jàppale ci doole. Man sama yaram sax mën na tàng ma jëndaat yeneen 30. Yaa ngi dégg Kali, gros bisous, je t'aime. À tout moment sama yaram mën naa tàng bu ci robb yi noonu, bu maam laay fàtte génnewaat ay robb, mën naa am ma laalaat ci robb yi rek njëgu 300 000 wala 200, ma mottali ko muy 500, wala ñu def ko rek mu dem 1 million, ça dépend. Sama yaay ajaratu Ndeela Faal tam peut-être dina ñëw jënd, du noonu.
Mën na 300 500 000 di yow 200 sëñ naa.
Waaw, mën na ko.
300.
Mais xam nga man sama yaram dafa tàng te sama xol dafa rëy. À tout moment mën nañ koo def 1 million.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Waaw, à tout moment mën nañoo valider waat yeneen 700 ak kii rek, ñu def ko rek mu nekk 1 million rek, felaale noonu rek. Dërëm gi génnul gaal gi, Pikine la jëm rek, falaa juddoo, falaa yoroo. Day mel ni rek maa ngi njël de xaalis rek di ko yóbbu suñu biir kër. Ah, noonu la di jënd ci maam dafa mel ni da ngay jël rek jox sa rakk wala sa mag, parce que lépp Pikine la jëm. Éléphant bi na wane validation wam. Man de gaa yaa ngi may tapoteel, am naa tapote leen mu dem. Léegi nag tubaarikàlla mu ngi noonu. Ah, éléphant bi nee leen ko na jënd. Man de bu jëndee, man de poussé naa ko au bout. Nee leen ko na jënd léegi, man ma jëndaat. Na xoos carte crédit am comme millionnaire la. Comme millionnaire la. Nee leen ko na jënd nombre de blouson léegi, moom laay xaar. Bu jëndee 30 nii ma jënd ci moom cinq wala ma jënd 50. Bu jëndee 50 ma jënd 100. Waaw, nee leen ko daal moom rek laay déglu fi mu toll nii. Xam nga man jënd naa 20, nee ko moom laay xaar mu jënd 20, ma jënd 30. Xam nga guerre bi tamit il faut ñuy def guerre carte crédit, da ciy baax. Xam nga guerre nii toog di wax tamit dafa xaw a métti, te boobu ba tey ci ay guerre wax la ñu nekk nii di wax, yaa ma ne la maa ne la jokkalante. Nañ ko def guerre xoos carte crédit, dañu xoos carte yi.
Yàlla baax na. En tout cas man de xam naa génne ngeen ma ci tim bi, waaye garaawul. Ana ñuy topp maman vulgaire, jëndal leen ma ci ensemble yi.
Ah.
Yow moom da ngaa war a ngarale taa baabeloo, moom da ngaa war a ngarale nga am fii am fee, waaye boo jëlee yow tamit parti loolu te yow da ngay jaay.
Moo ma ci génne, Fatima Tandia moo ma ci génne.
Ah, il faut nga ngarale rok su jaayul mën na taxaw jël place, yow ngarale rek, ñee ñëw jënd, ñee ñëw jënd.
Mu ngi noonu. Kii nee na ni éléphant bi day ket bu mu jënd, nee ko bu ketee rek ma pes ko. Nee leen ko na xoos kàttam, nee leen ko na génn kàttam léegi mu xoos kon. Comme millionnaire la moom, sañ naa sonal nit ñi. Nee ko moom sañu fee ket de. Luy loolu mu ngi nii. Xanaa xamoo leen geeru xaalis ak a neex. Guerre bi kenn du ci sawar, waaye ay geeru ñëpp sa dëgg saak nga ñaaw nga tilim yooyu noonu dafa yomb torop. Kaa leen tourné ci guerre bi, guerru l'argent. Xaaral ma ñëw, maa ngi.
Waaw Babelo kay dangaa waroon a nga rek.
Tanja moo ma génne, nee na du ma am. Moo tax ma bëgg a tàpp, ma bëgg a jàpp waa mama rek. Xëy na su ma jàppee waa mama dinaa sol. Fatima Tanja nee na du ma sol ci kii bi de, ci affaire bee. Garaaw bay ma jàpp waa mama, waa mama jëndal leen ma rek ma sol.
Xoolal, bu la ci doon génnee sax dangaa waroon a bañ.
Fatima Tandia, xam nga ni mooy yaayu maman vulgaire, déggal, mooy yaayu Maam Ndiaye Savon. Moo ma ci génne ba ma set wicc, ma daal di jàpp Yàlla rek toog, amul problème. Waaye 2022 ba tey Maam Ndiaye rek laa doon topp, waaye comme génne ngeen ma ci, amul problème, naa jàpp maman vulgaire, maman seul. Ana waa maman, maman seul.
Doo ci génn na ndax yaayam nga, yaayu mama nga, ay yaayu maam nga, yàgg nga ak moom du tey.
Waaye léegi éléphant bi moom, ana ay fansam, ana néegu ndayam, moom du jënd wala jëndagul ba tey? Ma ne ko ci baleine bi, ana baleine bi? Baleine bi du ngeen ko wax mu jënd? Non, Malick Naar moom mënuma koo woo. Barki démb rek la ñëw ci ñun 2 millions. Xanaa xamoo blouson yi sax bu amoon yu xale dañ ciy jënd, daal di koy jox waa pépinière yi. Laajal leen maam ndax am na yére xale. Ndax maam am na yére xale wala amul yére xale? Laajal leen ñu maam ndax am na yére xale. Am na. Kon dinañ ci jënd kon pour kii 2 millions yi fi nekk, dinañ jënd ravitaillement boole ko yére xale. Am na. Waaw, baax na. Kon nañ pare ay dàllu xale ak ay yooyu ak genre truc yooyu wala yooyu noonu du ci baax.
No stress. Merci beaucoup, no stress.
Waaye no stress, sama waa ji am na yére xale.
Rox, li ngay wax mën naa nekk de, yére xale yi am na ñoo xamante
Waaw, bu subaa maam, waaw, suba maam génneel yére xale yi rë, boo génnee yére xale yi ñu jënd, parce que dañuy yóbbul waa pépinière Mbuur ak bu Medina. Kan la ñuy ketal foofu? Kan mooy ket? Sañ naa ket, bu ketee rek ma ngàdd ko. Ket bi da koy lekk de. Ketaloon na fi lii saatin, ay mbokk lii saatin.
Moom ku ci dox
Gis ket bi Ku def loolu ba dugal da koy lekk, moo leen gën a soxla ket bi.
doo ko gis.
Ket, ah, jamais de la vie. Maam suba daa jël yére xale yi dañuy jënd. Moo tax liggéey rek a wóor.
Ketaloo ñi feebar.
Maam bu subaa ci yére xale yi bëgg nañ, parce que dañuy yóbbul waa pépinière Mbuur bi. Waa suba maam daa jël balu xale yi ñu jënd ci tubaarikàlla yu cekkatiku, yóbbul ko xale yi pépinière Mbuur ak pépinière Medina. Medina am nañ fi 2 millions yoo xam ne ci kii bi la bokkoon, ketu octobre rose bi, dañ ciy jënd ay yëf. Bu léegi bu ko defee maam rëkkal yére xale yi suba ñu jënd. Du dëgg, mu ngi nii. Waaw, léegi nag geeru xaalis sañuy def ay geeru ñappal sa ñaawaay, yooyu yëpp pare nañ ci. Waaw, léegi nañ ko def nii geeru ñu xoos carte crédit yi xoos. Bu ko defee geer bi foog naa seet naa ba seet, xam naa ne moom moo gën. Kan mooy ket foofu? Du dëgg, du dëgg. Lii de barke yonent bi, xam nga lan la may fàttali? Ba maam bu sa demee ci ñoom boobaan, ba maam bu sa demee ci ñoom boobaan la may fàttali. Barke Seydina.
Ci dof doflu de ba dugal ci sa xaalis, barki Yàlla perte nga ko. Jox leen ko taalibe yi day gën.
Rose yi damaa waxul loolu sa yow ketaloo ñi feebar, ketaloo ñi ko soxla, ngay ket ndax lan? Pour jënd ay lan, pour defante. Yàlla nañu Yàlla musal si lii.
Day lekk ndayu
ketaloo pour ñu feebar nga koy ketal pour jënd yére
No stress, merci beaucoup.
Day xëy di du rak ah dem leen ku ci dugal sa
Non, loolu sax wala loolu sax garaawul, loolu sax laay sa yes bita, loolu sax xoola laay sa loolu sax buñ ko tere ndax ku amul, ndax xam nga amul. Ah, gars yi nee nañ ketul de day fen. Non, man moom nammuma ket moom ci moom, na jënd nii rek direct wan ñu wéeb bi ñu gis. Maaleykum salaam chéri.
Rox, ça va, noo def?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Faalen bi, nuyu naa la lu baree baree bari.
Fay naa la lu bari, ma chérie.
Ñun moom maam lañ àndal tey, moom lañ àndal suba ba ginnaaw suba. Maam Njaay sël, yéen a ngi koy jàppale nag, yow ak sëriñ bi. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na leen Yàlla fay.
Nee na dañoo kii king amin.
Ñoom ñëpp nag Ñoom ñëpp nag ay xarit lañ nag moom macha Allah.
Kii di wax waxu King Saliou, man King Saliou man sama xarit la.
Waaye ku nekk am nga droit far fa nga far, comme man ni may bëggee rek. Balla Gaye laa bëgg mbër ba kuy mbër muy bëreeg Balla Gaye ko dëkk Géejawaay moom laay faral ndax Balla Gaye. Maam Ndiaye looloo ma daloon ci moom. Maam Ndiaye taxoon ma bëggoon ñim doon àndal ñëpp. Damaa bëgg maam ba bëggaale leen ñoom ñëpp. Mais ñun daal ñu ngi ci taalibe Alaaji Fàllu bi rek.
Dëgg la, merci beaucoup chérie, loolu am na solo. Ah, wax dëgg Yàlla. Elay sayes bita, xaaral ma ñëw Dakar xool ni ñu dem tëddi. Suba dañuy jàngi, vacances yi jeex na. Man moom samay vacances jeexagul ba mercredi. Waa, mu ngi noonu, 20 heures kay des na. Bon, kon no stress. Waaye yow kii nii, yow yow ban no stress la?
No stress mi.
Neen rek mu baax mi rek.
Menn mi la.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaye yow no stress mi moom moo changé profil. Man ñi yéen a ngi naan no stress.
Déglu rek, déglu, déglu, déglu rek. Man damaa jaaxle ndax Babelo sama rakk ji bëgg naa koo faral, waaye kenn ñëwul. Babelo man faraluma kenn, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci man. Babelo laa bëgg a faral waaye damaa wéet.
Da nga wéet noonu, di nga yàgg a wéet.
Damaa wéet. Xarit bu xarit
Dafa man kay fi mu nekk nii, Yàlla baax na, ñëpp a ma sewal, ñëpp a ma sewal, waaye àdduna amul solo.
xarit, maa ngi nii de, xam nga dompat sax ci xeex la bokk. Maa ngi war a julli ji waaye maa ngi toog di sànni ay fleur, di sànni ay fleur.
Dëgg la de. Yow man xàmmeewu ma la no stress, sama waa ji
Babelo
Man kay ñëpp a ma sewal.
xàmmeewu ma la woon billaahi.
La chancelière, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay yéen ñëpp maa ngi nuyu.
Namm naa la,
Sama problème mooy sama rakk ji, maa ngi nii ci suuf rek toog di ñaan, di la yónnee ay ñaan ak yëpp.
gëj naa laa gis. Ndeysaan, billaay dëgg la.
Waaye sama rakk ji laa bëgg a faral, waaye sama problème mooy dama bëgg a wéet.
Damaa wéet,
Da nga wéet fi nga ne.
Léegi xam nga nooy def?
damaa mujjee wéet man gisoo, damaa mujjee wéet fi ma toog nii, garaawul, amul problème.
Xoolal salaire bi laa bëgg a xaaj ñëw nag, xaaral ma wax la nag, dompat sax ci xeex la bokk, jar na ma lekk sombi, salaire bi laay xaaj jënd au moins tamit 200 euros.
Yàlla baax na.
Ah waa, yow defal loo ah.
Loolu mooy dëgg, jëndal 200 euros, waaye bu ko jox kenn de, man rek nga koy jox, man rek nga koy
Foo ko bëgg a jënde noonu? Waa, fu la neex.
Bu ko jox taababeloo de.
jox, bu ko jox kenn,
No stress bu ci dugg, bu ko jox taababeloo. Bu ko
Bu ko jox kenn, jox ko Babelo rek, parce que man dama fay wéet fi mu nekk nii, dama fay wéet.
bu ko jox no no stress, xam nga maa yow ñoo dende fu ñu dëkk, bu ko jox taababeloo.
Yow mii ma mere, yow mii ma mere ndax faraloo Babelo nga faraloo ko xaritu.
Ko rek xamul li xew.
Ah,
Fi mu nekk nii de Babelo rek seul.
bu ko jox babeloo de, bu ko ko jox.
E kontaan naa nag vraiment, lii dafa neex, moo tax ma ne il
Billaahi, tey dimanche bi moom mësta am.
Non, lii dafa neex, plaisir, dafa plaisir.
Dimanche bu neexee nii mësta am.
Kon maa ngi ci suuf bàyyi nit ñi, Babelo maa ngi ci suuf di dompat rek de, xaw ma nu waaye nee ko faral de.
Waa d'accord, gis naa la, gis naa la, gis naa la.
Maa ngi dompat de. Rox boo xaw ma nuñ koy waxee, boo nuñ koy waxee, del yërëm tamit, yërëmal Babelo tuuti, lii tamit metti na.
Yërlu ma benn yoon.
Ah noonu am na nu koy waxee de, xaw ma boo gañee xaw ma da ngay.
Waa léegi tubaarikàlla nag, bu leen fàtte nag ne no stress, ah, Abigo Events doomu Rufisque bi, xam ngeen date bi de, xam ngeen date bi.
Le 13, le 13.
Waaw, mu ngi noonu tubaarikàlla macha allah, ca fan stade Ngalandou Diouf, Abigo Events ak Wally Seck le 13 décembre ca stade Ngalandou Diouf. Nee naa leen guddi lebu yi la, guddi lebu yi la tubaarikàlla, nit ñi takku nañ ba mel ni naanaa. Nee naa tubaarikàlla, surtout maam njere yi ñu ngi leen di woo, surtout lëg daawur ñu ngi leen di woo, maam Mbancoor Gueye gumburu yaata tubaarikàlla, rabu Ndakaaru yëpp dañuy ñëw ci le 19 stade Ngalandou Diouf. Abigo Events dina ko rukk ba mu nooy, ànd ceeg Wally Seck, soirée bu rëy, Tëngéej, Bargny, yeen jam ñaajo, ñëpp ñu ngi leen di woo. Abigo Events dina rëkk tubaarikàlla ba mu mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay sama waa jooju. Waaw waaw, léegi no stress, baal ma ñëwaatal nga siif. Léegi man xam naa ne 8 heures rek damay ñëw fay yeetal xale yi ndax dañuy jàngi suba.
Non, dama la doon wax rek boo jekkoo dee baale. Dama la doon wax rek boo jekkoo dee baale, baal Babelo tuuti rek, loolu rek laa doon wax.
Waaw.
Mën ngeen wàccee Babelo di la sotal.
Ah baabe ba Babelo ngi noonu, dama jaxasoo ci Babelo. Babelo daal a ngi noonu rek.
Ah waaw, boo jekkoo del baale nag yow tamit.
Ah, mu ngi noonu de. Ba xam.
Rox daal boo bëggee dégg dëgg, no stress.
Ah.
Rox wan na ma ni moom TikTok bi, wan na ma ni maa ëpp xaalis, wan na ma ni fi nga far baaxul. Lii la ma Rox def.
Ah Babelo kat.
Gàcce rek ma teg.
Babelo Ah, ma ngi mu ngi noonu.
Gàcce.
Ah, kum mu ngi noonu, mu ngi noonu daal nag. Babelo, wax dëgg Yàlla, Babelo daal woowal sa néegu nday.
Xaaral ma bàyyi place bi ak keneen mën ngeen ma wàccee.
Woowal sa néegu ndey. Waaw, non, man te damay ñëw coupé nii, damay ñëw coupé, defaral xale yi ñu reer, suba dañuy jàngi. Kon gars yi, maa ngi leen di bàyyi léegi comme noonu rek.
Demee incha Allah.
Waaw, ba suba ak jàmm. Waaw, merci beaucoup.